Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi ñu baaxoo topp ci seen bii di Baol Média Production, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, di fas yéenee dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi ñu baaxoo ànd ak yéen fii ci Baol Média, waaye di jotaay yóbbalu koor yi ci tomb yiñ ci baaxoo di ko ànd ak yéen, muy tomb yu jëm ci suñu wàllu diine wala ci dénkaane gaa yu baax yi nga xam ne lépp dara du ci gën diinil islaam. Te comme ni ngeen ko xamee, démb ak barki démb lépp ñu ngi woon ci dénkaane boobu nga xam ne Serigne Touba moom la def te mu jëm ci wàllum koor. Ya ca am njëriñ yépp mu génneel ñu ko, ya ca mat a def yépp mu wax ñu ko. Xam naa tey incha allah ñu fas ci yéene ànd ak yéen jéem koo yeggale incha allah. Kon bu ko defee sëriñ bi ñëwaat ba tey ci dénkaane bi di ñu xamal yi nga xamante ne nii nit ki war na koo sàmmonteel ci weeru koor wi. Sëriñ bi nee na bokk na ci li jullit bi war a bàyyi xel ci weeru koor wi mu war koo sàmmonteel, nee na mooy mu jéem di wottu ay cëram, di sàmm ay cëram ci bañ leen di bërgal ñuy dem ci lu leen neex rek, du ca xool lu araam ak lu araamut wala lu dagan ak lu tere. Kon nit ki bu nekkee ci biir weeru koor war na waxtu wu nekk rek muy fuglu ay cëram, ndax dañuy wax ne xelum doomu aadama dafa gaaw a ruur, ndax am xel dafa gaaw neexut a takk. Te jamono jii nu toll, rawatina jamonoy téléphone ak ya ci aju, mën ngaa yorub téléphone ci saase rek nga dugg fi foo war a dugg, ne ci loo war da nekk ba fàtte ne yaa ngi ci weeru koor. Yooyoo tax kon nit ki bu nekkee ci biir weeru koor dañuy bëgg muy sàmm ay cëram ci ay topp bànneex wala def ay moy, li ko dale ci fajar ba jant bi di sox. Waaye bu ñu fàtte ni mu ko waxee woon ci njëlbeen gi ne ak moy ak naka sudul noonu ci weer yépp lañ ko tere, waaye nag dañ koo gën a dëgëral ci weeru koor. Kon loolu bu mu tax ñu jàpp ne suñ dogee rek sañaat nañ lañ sañu doon, déedéet. Mu ne nag bànneex yu dagan yi moom jullit bi ginnaaw bi mu dogee dana daganaat ci moom, waaye nag bu dee moy yi nee na doonte dog na wala nekk na sax ci lu dul weeru koor du tax mu daganati ci moom. Boobu loolu mës da dagan te dootul dagan. Waaye bu dee bànneex yenn yu jéggi dayo yi te araamut, su nekkee ci koor gi dañuy bëgg mu wotandeku ko, mu sàmmonte ceeg ay cëram, sàmmonte ceeg bakkanam ba du ko def. Su xesee dog nag yooya daganaat nañ ci moom. Waaye sëriñ bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor mosaana tàbbi lii la daan wax. Maanaam kon ñu déggee ci ne ñun itam ku fi Yàlla suñu borom dogalati nga fekke weeru koor na nga ko jéem a wax. Loolu mooy lan? Mooy ñaan gi, mooy allahumma sallim nii li ramadan wa sallim li ramadan wa sallimhu minni wa sallim nii minhu waj'alhu mutaqabbala. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor mosaana tàbbi danaan yow Yàlla suñu boroom nang ma jébbal weeru koor te jébbal ma weeru koor te jël weeru koor jébbal ma ko. Maanaam moom na nga ko jox weeru koor, jël weeru koor jox ko, waaye na nga muccal weeru koor ci man te man it nang ma musal ci weeru koor. Loolu mooy niñ ko mën a déggee, Yàlla na nga mucc ci weeru koor ba doo ci def lu lay waralal daan, lu lay jural daani ëllëg wala lu lay xañ aw yiw bu ëllëgee. Kon ñaan gu ama am solo la, waaye mu tëje ko ne Yàlla nag ma ko defal muy lu ñu nangu moom weer wi su ma ko wooree ba pare. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne weeru koor mooy xolub at mi, maanaam at mi su doon jëm la, xol ba mooy weeru koor. Ku fexe ba sa weeru koor mucc baax, at mi yépp baaxal nga ko. Kon mu loolu itam mbokk yi dañ ciy déggee ne ku lu waaye mën a jàpp Ak lu mu mën a nekk ba weeru koor ñëw, war naa mën a yokk ak njàmbaaram ak góorgóorloom, fexe bay def lu baax ba weer wi jàll, mu jële ci ay njàngat comme na ko Alxuraan waxe woon, la'allakum tattaqoon ja, mu fexe mu génnaaleek moom weeru koor wi, mu doon ab charge bu muy chargé woo, lu mel ni ki su doon batterie ma wàcc, weeru koor wi chargé ko ba balaa wàccaat weer wi dellusiwaat. Kon loolu lu ama am solo la. Waaye sëriñ bi nee na képp koo xam ne saar wii di sooratul Fatxi fexe na ba weer wu njëkk wi ci weeru koor mu jàng ko, wala guddi gu njëkk gi ci guddi gu weeru koor mu jàng ko ca, nee na def na ko wattu diirub at mi yépp. Kon loolu itam xëy na ku Yàlla suñu borom dogalut woon nga def ko ren, nga jéem koo bàyyi xel ba bu déwénee incha allah guddi gi njëkk ci guddi weeru koor wi nga fexe ba jàng sooratul Fatxi, lu ama am solo la. Sëriñ bi di ko tëje nag di tudd yoo xam ne dafa bëgg kiy woor mu góorgóorlu ci lu mu mën, ndax yu am am solo la te yu yomb la, boo koy seet sax day arrangé ki woor. Bi ci njëkk mooy, te it yemu ca, waaye ay sunna la, ci sunnaay weeru koor la, ci sunnaay koor la bokk. Sëriñ bi nee na bi ci njëkk mooy ki woor nay fexe ba muy teel a dog ginnaaw bu jant soxee, maanaam bu jant soxee rek fexeel ba teel a dog, bu ca dolliwaat dara. Saa su la leeree ne jant soona daal na nga dog, bu fa nekk di jaay njàmbaar wala di jaay ak ñàkk jot wala yu ni demee. Kon dog ginnaaw bu jant sooyee lu ñu sopp la te war cee sonne. Waaye itam na nit ki di fexe ba yéex a xëdd te mu leer ko ne fajar jàllagut, fajar gi jotagut. Maanaam sëñ bi ni mu ko tënk mooy wa fi taxiiri suxuuri maa baqaa'i juz'in min al layli. Kon bokk na ci li nit ki war a sonne mooy yéex a xëdd te fekk guddi gi des, maanaam xëdd du jàll. Waaye bokk na ci yi mu war a sonn mooy mu fexe ba du feesal biiram aw ñam ak naan ba du mënati dara, comme na mu ko waxee woon ca Masaalikul Jinaan, mu ne wa baaduhum yakulu aklal baqari waxtu futurihi wa waxtu saxari. Mu ne ñen ñi da nga leen di gis bu waxtoo ndogu jotee wala waxtoo xëdd dañuy lekk lekkuk nag ba nga xam ne day mujj seen biir ya diis lool, dootuñoo mën a def gennuk jaamu, tëdd rek la ñuy mën. Loolu itam sëñ bi nee na mat naa sonne ngir jéem koo moytu. Bokk na ci mat a sonne itam mbokk yi mooy jéem a jàpp saw làmmiñ ci wax ji naka su dul noonu, waaye jéem a dem sab gis ci xool lu dul noona. Kon yooyu di yu ama am solo yu mat a sonne. Waaye bokk na ci yi ñuy soññe te mu bokk ci sunna yi te jullit bi war cee sonne ci biir weeru koor wi mooy buy dog mu ñaan ay soxlaam. Waaye bokk na ca ñaan yañ ca sopp mooy ñaan gi nga xam ne siiw na lool, muy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizkika aftartu, zahaba zama'u wabtalat al uruq wa sabata al ajru insha allah taala. Kon ku mën ñaan gi comme noonu mu waxe ko noonu, ku ko mënut ba mu jeexit mu yegg si ba ci wa ala rizqika aftartu, allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu. Muy ñaan yu ama am solo te guddut, jafewul lool itam. Waaye bu ko defee mbokk yi, bokk na ci li ñu sopp te di ko soññe ci biir weeru koor bi mooy fexe bu kuy dog mu am mu tàmbalee ndogoom ca tàndarma, maanaam mu jekka mos tàndarma. Sëriñ bi bokk na ci yim tëje ndenkaane li muy kii dog na fexe ba jekka mos tàndarma, ndax moom tàndarma dafa am barke bu màgg a màgg a màgg. Su fekkee jàppandi na ci jullit bi daal na ko doge, su ko amut mu wut ndox mu laab mu doge ko. Waaye nee na ku doge tàndarma lam cay am mooy danañ dolli ci ay julleem julli gu nekk 400 julli, yoolub 400 julli lañ koy dollil ci julli gu nekk. Kon ku amul tàndarma nee na na mos lu saf suukar su ko mënee am. Kon loolu lu ama am solo te du lu jafe, doon loo xamante ne ni mbokk yi mat naa bàyyi xel lool ci weer wi. Kon sëriñ bi tëje ko ne na ngeen góorgóorlu ci sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam na ngeen góorgóorlu ci moytu bidaa seytaane, ndax kon sunna yonent bee ko moom, waaye bidaa seytaane ko moom. Kon xëy na dénkaane bi tey bi foofu la dénkaane bi daanoo, waaye foofu la ñuy yemale jotaayub tey bi incha allah. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Waaye balaa ñoo yëkkati jotaay bi, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek, ñu ñëw ak yéen ci naafilaay bis bi, baaxoo ko jëlee ci téereb Sëriñ Souhaïbou boobu di Qurratul Ayni. Tey nag mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, di guddeeg fukkeel gi ak juróom-ñaar.
Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli 12 rakka, bu ci nekk faatiha la ciy jàng benn yoon ak inna anzalnaahu ak xul huwallaahu ahad, lu ci nekk ñaari yoon. Maanaam day jàng faatiha ba mu jeex, jàng inna anzalnaahu ak xul huwallaahu, benn bu nekk ñaari yoon. Nee na ku ko def dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu ka njëkk ka jëkk a gëm Yàlla ba ci ka ko mujj a gëm. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, waaye bu nekkoon ci njàqare dees na wuññi njàqare la te dees na ko musal ci sawara. Kon muy naafila gu am solo, Yàlla nañu Yàlla suñu borom may kattan ak tawfeex yi mën koo taxawee, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko te ñu daje ceeg dige yi am solo yi incha allah. Kon xam naa dañ leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.